Asalaamaaleykum wa rahmatullahi, Alxaaji Mbengue Diop ak Mame Ndokh TV. Mbokk yi nag, tey dañu dellusiwaat ci seen émission boobu nga xam ni moom lañ leen daan defal, tudde ko lan? Les 10 minutes de Cheikhna Ahmad Tidiane Chérif. Mbokk yi nag, tey ni ñuy def mooy dañuy seet ci suñu benn mbokk boo xam moom la ñuy wax Moustapha Cissé, tabarakallahu, bokk ci ñi nga xamante nii ci école Cheikh Seydil Hadji Malick Sy la bokk. Mbokk yi, lan lañ koy laaj tey? Li ñu koy laaj mooy dañu koy laaj ki nga xamante ni tabarakallahu mooy imam Kurdi yu la ñu koy laaj, ndax dañu dégg ci mag ñi ñu wax ni bokk na ci ñi Cheikh na Ahmad Tidiane Chérif mujjee muqaddamal, mujjee dajeek moom ci tarixa bi. Ni ñuy def mooy ñëpp da ngeen ñu déglu, ñu woo ki nga xamante ni mooy Serigne Moustapha Cissé, tabarakallahu. Question bi après ñu laaj ko, incha Allah. Asalaamaaleykum wa rahmatullah.
Waaleykum salaam wa rahmatullah.
Moustapha, ñu ngi lay ziar bu baax a baax.
Ñu ngi lay delloo ziar bi, xaaji.
Moustapha, àddina bépp a ngi lay déglu. Question bi jàpp naa ni dégg nga ko, mooy imam Kurdi. Nit ñi dañu wax ni bokk na ci muqaddam yi nga xamante ni ñoom la Cheikh na Ahmad Tidiane Chérif mujjee dajeel. Ñu bëggoon rek nga leeral diggante imam Kurdi yu ak ki nga xamante ni mooy Cheikh na Ahmad Tidiane Chérif, naka la demee?
Waaw, salaamaaleykum wa rahmatullah. Ñoo ngi lay nuyu, El Hadji Mbengue Diop, sama xarit, sama soppe.
Jërëjëf.
Tabarakallahu, ñu ngi nuyu mboolem kuy béggee Mame Ndokh TV. Tabarakallahu, di jiital si nuyoo bi nag ak ziar bi sunu xalifa, sunu soppe Serigne Babacar Sy Mansour.
Jërëjëf.
Di ko jox nuyu ku sang yëpp, tabarakallahu, di ko ñaanal Yàlla yéeneem ci kër maamam, lépp lu ci aju ak njaboot gi yëpp, Yàlla na Yàlla may ko mu mottali ko.
Amiin yaa
Nga noonu nag ma xaasal nuyu ak ziyaara sama wasila, sama soppe Serigne Moustapha Sy Al Amin.
Amiin yaa
Tabarakallahu, di xaasal nuyu sama féete, sama lépp, sëñ Sidi Ahmed Sy Al Amin. Xaj na ngi jóg di la nuyu, di la ziyaar, di la béggee bu baax. Nga laajte nag laajte bu am solo, muy Cheikh Ahmed Tidiane Chérif digganteem ak Cheikh Seyid Mahmoudul Kurdi yu. Léeg-léeg nga dégg am ñuy wax Mouhamadul Kurdi yu, déedéet, Mahmoud turam. Ñoom ñaar nag lu leen boole lu yéeme la. Cheikh Ahmed Tidiane Chérif, xam naa nga may ma ma def li ñuy tuddee tamhiid, ndax su ma tëbee rek dugg ci loolu day xaw bay waar. May ma tuuti rek ma.
Mais Serigne.
Aha.
10 minutes rek nga am nag, dégg nga?
Incha Allah.
Voilà.
Dinañ ko programme ci.
Ayca.
Cheikh Ahmed Tidiane Chérif dafa jaar fu doomu soxna yëpp jaar. Te mooy bu mu juddoo dañ ko yóbbu daara. Mu jàng, tabaarakallahu, mokkal alquran ci 7 ans. Loolu sama Babacar moo ko jàngale. Wa xawaa bi mardatil alimi bi sab'ihi min muqtada alqurani wal furqaani. Ba mu mokkale alquran, tabaarakallahu, nekk ca daara ja, jàng xam-xam ci tënk rek, ba muy am 21 ans, lépp lu doomu soxna di xam, Cheikh Ahmed Tidiane Chérif ndar kepp ko. Waaye xelam daj benn waxu imaamu Malik. Imaamu Malik radiyallahu anhu dafa wax ne: man tafaqa walam yatasawaf faqad tafassaqa, wa man tasawafa walam yatafaqah faqad tasandaqa, wa man jamaa baynahuma faqad taxaqaqa. Ne koo dégg ñu ne kii borom xam-xamu faqih la, mooy ku maîtriser xam-xamu diine la kase, waaye jàngul tasawuf, nee na kooku sooy lim kàccoor yi boole ko ci. Koo dégg ñu ne mu tasawif la te déggul fiq, xamul ci sharia am dara, sooy lim naa fiq yi boole ko ci. Waaye ne ku fexe ba boole ñaar yépp, nee na sooy jàpp-jàppal waaja. Moo tax Cheikh bu mu amee 21 ans ndar képp lépp lu doomu soxna di jàng, mënoon toog kaalawu lekk hadiya, ndax bul fàtte ne shérif la. Deful ko, daf ne naa dem nag topp góoru Yàlla yi. Moom la woykat ba wax ca bayitam ba: fa jaala fi talabi ahlillahi aadatu kulli abidin awaahi. Nee na ba mu ñu ne ko loolu kañ la, ñu ne ko loolu kañ la, mu ne ba mu amee 21 at ci la def loolu, tabaarakallahu. Ba muy wër nag, jàpp na tariqatul qadiriya moom Cheikh Ahmad Tidiane Chérif. Tariqa qadir bii ngay dégg, Abdul Qadir Jeylaani mooy borom, te Chérif la. Mu bëggoon am martaba bu ñu tuddee martabatul qutbaniya. Moo tax mu dugg ci tariqatul qadiriya, Yàlla dogal amul ko. Mu jàpp beneen tariqa bi ñu tuddee tariqatul mallatiya. Sayid Abil Abbas at-Tawashi mooy borom tariqa ba, Yàlla dogal amul ko. Mu jàpp tariqatul ghammariya, Sayid Muhammad bun Abdurahman al Azhari yi mooy borom. Tabaarakallahu, mu jàpp tariqa bu ñu tuddee tariqatul xalwatiya. Boobu foofu la dajeeg ak sang bii ngay laajte. Cheikh Ahmad Tidiane Chérif balaa dajeeg yéen ci Yàlla Muhammad jàppoon na juróomi tariqa nga. Léegi nag ba mu jógee ne xaaral ma dajale góor, ma dajee góoru Yàlla yi. Jàpp juróomi tarixa yooyu, ba muy am 36 ans, xelam daj na aji Màkka, ndax jàpp na tariqa yépp.
Am ay turu Yàlla, am ay lasaraar, waaye ba léegi lu mu bëgg ca Yàlla amagul ko. Mu ne nag walillahi ala nnaasi hajjul bayti liman istataa ilayhi sabil. Yàlla mu ne soo amee yóbbal te wér, dafa war nga aji, ndax ponk la ci lislaam. Mu ne xaaral ma dem aji ziyaara sama maam, taasu ci barkeem, xëy na lu may wër ma am ko. Loolu mu ngi ko fekk Tilmisaan, dëkk la. Mu jógee fa wàcc benn dëkk, tabaarakallahu, bu ñu tuddee Tunis. Am na benn nit Yàlla bu mag bu fa nekkoon. Mu ngi tuddoon tabaarakallahu Sayid Abdou Samad. Ba mu demee am na ci moom un an di jàngale, di jëflanteeg moom. Kooku moo njëkk jox Cheikh tarixatul xalwatiya, tabaarakallahu, jox ko ci lijaasa. Mu jógee fa ñëw dëkk bi ñu tuddee sax, fa la jógee nag doog a ñëw dëkk bi ñu tuddee Iraq. Foofu la dajee góor gu tedd gii ngay laajte tey. Gis nga Cheikh ba mu àggee Iraq, balaa dem ñoom ñaar gént moo leen boole. Ba mu dugg see, dafa ñëw rek wàcc si dëkk bu automatiquement rek mu laajte ne damay laajte Sayid Mahmoudul Kurdiyu, fan mooy këram. Ñu tegtal ko kër ga, mu dugg ci kër gi nuyu. Gis nga sëriñ jug dajeeg Cheikh, mu nuyu ko, mu fay ko, mu jox ko loxo na ko anta mahbubun inda Allahi fi dunya wal axira.
Allahu akbar.
Na ko yow góor gi, mu ne ko ah, mu ne ko yaa ngi bokk ci ñi nga xam ne Yàlla moo leen bëggal boppam ba lu ñu bëgg mu yomb leen.
Est-ce que
Xam nga lu ko Cheikh laaj? Min ayna laka daalik? Waaw, léegi noo ma xoolee rek xam ne man si ñuñ laa bokk. Xam nga loolu alquran. Allahu yajtabi man yasha wa yahdi ilayhi man yunib. Xam nga lan mooy mahbub? Mooy ku Yàlla fekk mu tëdd di nelaw, Yàlla daal di ko jël jox ko lu kenn amul. Su dee nag li ñu tuddee muhib mooy koo xam ne day góorgóorlu di naafila, di julli sa mbooloo ma, di werd, di wasifa, di def lépp ba bés ñëw Yàlla jox ko. Waa ji dafa xool Cheikh na ko yow da nga bokk si ñi nga xam ne la ñu am góorgóorlu mayut leen ko, waaye jagleelu Yàlla la. Na ko agsi, ñu dugg si biir ñoom ñaar ñi toog. Cheikh na ko yow Mahmoudul Kurdiyu, dama nekk dëkk bu ñu tuddee Tunus, moom laa la wax léegi. Ma tëdd di nelaw, ma gént gis la, mais dafa am lu ma jaaxal ci biir gént gi. Mooy dama la wax ne inna nuxaasa kullu zaati, fa qulta lii, dama la wax na la inna nuxaasa kulla, inni nuxaasun kullu zaati. Dama la wax ci biir gént gi na la man sama jëmm yëpp përëm la. Nga tontu ma ne ana uqallibu zaaka nuxaasa zahaban. Nga ne ma sa jëmm jooju doon përëm, man Seyd Mahmoudul Kurdi yu maa koy soppi def ko muy jamaa.
Allahu akbar.
Mu ne ko góor gi daal di wax Cheikh Ahmad Tidiane Chérif na ko huwa kama raayt. Gis nga li nga gént? Mu ne ah, mu ne ko mooy jataayu tey bi. Daal di jóg ñokket jël tariqatul xalwatiya. Góor googu mooy ku njëkk a jox Cheikh Ahmad Tidiane Chérif salaatal fatihi.
Est-ce que
Xam na tarixa yëpp, mais mosul gis salaatal fatihi. Mahmoudul Kurdi moo ko jël jox ko ko. Yemul ci jox ko ko, jël lijaasa jox ko, mu am ndigal ci tariqatu xalwatiya. Ba pare ñu toog 2 jours, mu woolu Cheikh, Cheikh ñëw. Bul fàtte de, xoolal, Màkka la jëm pour aji, mais dafa jaar Iraq ndax dégg na turam, bëgg ko gis. Mu ne ko waaw, yow lan moo doon say tànk? Mu ngi ko doog a laaj de. Cheikh na ko matale bi martabatul qutbaniya. El Hadj Meg.
Labbayka.
Xam nga lan mooy martabatul qutbaniya?
Lan mooy martabatul xutbaniya?
Jërëjëf. Gis nga nit ki su doonee abdu, mooy jaam simple di nit. Pour mu góorgóorlu bañ na kii mu ngi bokk ci aarif billahi, faaw day bëtt 165 000 kiiraay. Ñu ne waaw, kii kat léegi aarif billah la. Su jógee ci aarif billah, pour mu am martabatul qutbaniya, faaw mu bëtt 142 000 kiiraay. Soo ko pilisé daf lay jox 307 000 kiiraay. Moom la jaam bi di bëtt dooga am martabatul qutbaniya.
Allahu akbar.
Cheikh Ahmad Tidiane Chérif am 37 ans, nee na martaba boobu la bëgg. Xam nga ne kooku rëy bët.
Wallahi alazim.
Xam nga lu ko góor gi tontu? Lakka zalika lakka akasara minha. Yow li nga bëgg, mu ne ah, mu ne ko lu lay xaar mu ëpp loolu. Kooku nit Yàlla piir la.
Wallahi.
Xam nga lan moo ëpp martabatul qutbaniya? Mooy martabatul xatmiya ak martabatul katmiya.
Allahu akbar.
Mouhamadou Nazifi daf ne fa bil xatmi wal maktumi summiya indahum li xatmil wilayati wa kitmaani rutbati.
Est-ce que
Xam naa suñu ko tënkee léegi tey, suñ ko tënkul du mat ndax léegi temps bi jeex.
10 minutes yi kay fi mu toll nii mat na, mais fi nga jàpp dafa neex, mayaat naa la 2 minutes.
Jërëjëf.
Xoolal, mu daal di ko tàggu na ko damay joxe ji farata. Jaar Màkka. Ba mu demee, am na nit Yàlla ba mu fekk mu ngi tudd Muhammad bun Abdullahi al Hindi. Kooku général bi 40 tarixa la. Ba Cheikh ñëwee, dana ko sama wiraasa yaay borom. Ci tënk, mu jógee Màkka dem Madina, fekk na fa beneen góoru Yàlla mu ngi tudd Abdul Karim. Kooku muqaddam la ci tariqatul Bikri. Imaamu Bikri mooy ki nga xam ne salaatal fatiha ci moom la wàcce. Koo xëy na beneen émission daan ci ñëw.
Moustapha. Gis nga, émission pour mu neex.
Waaw.
Da ngay dagg fii, ñu jox nit ñi beneen rendez-vous.
Waaw kay.
Les 10 minutes de Cheikh na Ahmad Tidiane. Waaye nag Moustapha, dama la wax mel ni mbir.
Waaw.
Wallahi alazim, li ma xalaatoon ci yow, sama njort li nga ma jox weesu na ko.
Jërëjëf.
Li ma neex ci émission bi mooy bii di ñëw.
Waaw.
Duma la woo téléphone, damay déplacé wu ñëw.
Da nga baax, ndeysaan.
Lan ngay tàggoo, Moustapha?
Tabaarakallaahu, xam naa rek bëggoon su jógee Madina delluwaat ci sëriñ ba ñoom.
Damay ñëw ci yow, damay ñëw ci yow, ñu jàkkaarloo. Loolu fii nga koy àggale en direct.
Amul benn problème. Xam naa dañuy tàggoo rek di la bégee, tabaarakallaahu, di kontaan ci yëg-yëg bi ak dalal bi.
Tabaarakallaahu.
Di xaasal nayu nag sama mbokku Gambie yi, ndax wax dëgg Yàlla man dañ may bégee, ma di leen bégee, maa ngi leen di bégee ñëpp.
Ndeysaan.
Salaamaaleykum wa rahmatullah.
Jërëjëf Moustapha, gis nga ko, mu ngi noonu, tabarakallahu, bokk nag ci ñi nga xamante nii ci école Seydil Hadji Malick Sy la bokk, di xale bu ndaw ci école bi la bokk. Boo ko déggee xam ni fasaaxa bi muy waxee, tabarakallahu, ci xadara bi la yaroo. Tabarakallahu, di leen jox rendez-vous nag incha Allahu rabbi le 6 ak le 7 ca Gambie. Mooy programme ba fa Pape Malick di def ak Cheikh Tidiane. Moom mii moo fa nar a waxtaane Cheikh na Ahmada Tidiane Chérif.
Ku ko ñëw di nga dégg loo mosul dégg ci Cheikhuna Tidiane.
Ci Cheikhuna Ahmada Tidiane Chérif. Jërë ngeen jëf Moustapha, ñu ngi leen di ziar. Mbokk yi, tey loolu lañ leen indiloon, tabarakallahu, ci li nga xamante ni mooy les 10 minutes de Cheikh na Ahmada Tidiane Chérif. Noonu lañ koy defee, incha Allahu rabbi, dinañ dellusiwaat ci yeneen i taalibe ñi nga xamante ni ñooy taalibe Cheikh na Ahmada Tidiane Chérif yi, waxtaane ki nga xamante ni mooy Seydina Cheikh Ahmada Tidiane. Jërëjëf Moustapha, tabarakallahu, xool yëpp sedd nañ. Alxaaji Mbégi Diop ak Mame Ndokh TV, jërë ngeen jëf.